Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man walaahu, amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak ñun sunu jataay, nu dellu si ak yéen ci jataayu waxtaanu koor, lenn ci njëriñal xaside yi. Ngeen di ko ànd ak seen mbokk Mouhamadou Fadel Diop Touba. Nuy ñaan sunu borom Yàlla fecc sunu làmmiñ ba nu wax wax ju amal njariñ ñi nuy déglu, waaye amal nu njariñ nun ñu koy wax. Loolu yomb Yàlla la, wasalika alayhi yasir. Su ko defee kon tey ñoo ngi tàmbalee ci subhaana man yafalu ma yashaau fi ma yashaau wa lahul inshaau raddal makaariha ma al mafasidi li xayri saati aasimi min fasidi rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu amdaahi li Ahmad al amin yaquudu lillahu alkarimu warrasul fi kulli ma yasduru minni xayra rasul radadtu billahi siwa ridaahu li xayri saati wa rida amdaahu baqaau rabbi yaxuulu bayni wa bayna ma yasuuni wa xayni. Su ko defee mu doon benn xët. Nuy ñaan sunu borom Yàlla fecc sunu làmmiñ ba nu mën a wax lu amal ñépp njëriñ. Kon xasida gi waxoon naa leen ne sëriñ bi daa wax ne xasida gi lépp looy ñaan mën nga koy jàng, lépp looy muslu it mën nga koy jàng, lépp loo bëgg mu saafara it mën nga koy jàng, lépp loo yittewoo it mën nga koy jàng ci wàllu ñaan lu mën a doon. Kon te muy xasida gu gàtt gàtt. Su ko defee nag xasida gi nag borom moom da ci doon wone ay yenn ci ay may yu ko suñu borom defal, waaye itam di ci sant rek ak sant rek la, ndax waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, lépp lu la Yàlla defal dee ko sant. Xéewalu Yàlla gi ci doomu aadama, doomu aadama war a di ko sant. Kon nag waxtaane ko ataxadus bi ni'matillahi sukrun, waxtaane li Yàlla defal loolu sant la. Loolu tax xasida gi am na ci bayit yoo xam ne sax yu neex a neex la, waa ji la yépp neex waaye kiimtaan la. Kon ñu jéem a ànd ak yéen bind yi rek. Ñu tàmbalee ci subhaana man yafalu ma yashaaw, mu ne tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob, fii ma yasaaw, ci biir lu ko soob. Wala hul inshaaw, te ñeel na ko insha muy sos, maanaam bind gi ñu bind lépp lu am rek Yàlla moo ko sàkk. Allahu xaaliq kulli shay, Yàlla moo sàkk lépp. Bu dee doomu aadama sax, huwa lazi ansaakum min al ardi wastamarakum fiha, gis nañ ko ci alxuraan, Yàlla moo leen sàkke ci suuf si ba noppi leen ko dundaloowaat. Kon nga jàll mu ne radda makariha mahal mafasidi, suñ borom Yàlla maanaam delloo na lépp luy lu ñu sib wala luy ay yàq-yàq li xeyri saati jëm ci jeneen jëmm ju dul man, aasimi muy aji musal ma min fasidi ci lépp képp koo xam ne day yàq. Rafaatu, mu ne rafaatu tawxiid yi li rabbil alamin, rafaatu tawxiid yi li rabbil alamin waxuttu am daahi li Ahmad al amin, maanaam yëkkati naa, rafaatu yëkkati naa sama tawxiid ji ñeel Yàlla mi borom mbindéef yi, maanaam wéetal gi ma wéetal Yàlla dama ko yëkkati jox ko sunu borom. Waaye waxuttu ma wommatam samay tagg jëme ko ci Muhammad mi nga xam ne mooy ku nu wóolu sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga Isa ba mu waxee, yonente Yàlla Isa ba mu waxee ay aw nitam alayhi salaam, ni leen am na yonente buy ñëw sama gannaaw ismuhu Ahmadu. Kon Ahmad daa bokk ci turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yaquudu lillahu karimu wa rasul fi kulli ma yasduru minni xayra rasul, wommatal na ma moom Yàlla mu tedd mi, Yàlla wommatal na ma ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp loo xam ne rek da cay bawoo ngën ji fajug aajo, Yàlla ak yonente bi ñoo ma ko wommatal. Mu ne radatu billahi siwa ridaahu li xayri saati wa ridaa am daahu, maanaam radatu mooy delloo naa lépp loo xam ne du ngërëmul Yàlla rek dama koy jañ naa ko mu jëm ci jeneen jëm judul man. Ci Yàlla laa ko jañe nag, maanaam ci Yàlla laay jañe, laay delloo lépp loo xam ne du ngërëmam jëm ci sama jëmm ji. Teyit ngërëmam rek laay wéyal, wari daa am daaw mooy ngërëmam rek laay wéyal, lépp lu ma def rek ngërëmul Yàlla la. Dane bàqaaw rabbe yaxulu bay nii wa bay na maay soo uni waxay nii, maanaam desuk sa borom, suñ borom des gi mu des, am albaqaaw lillah, Yàlla moo fi des ba faaw. Desam googu nag moo dox sama digg ak lépp lu may naqari ak lépp loo xam ne day nuru alkande wala lépp loo xam ne day nuru maanaam coona. Al aynu mooy al halaak awil mihna.
Lépp luy nuru coono wala alkande rek sun borom dàqal na ma ko. Kon loolu mooy bindu tey bi, di bindum ñetteel, di ñaan Yàlla boole ñu ci jariñ. Kon wane ne sëriñ bi moom maanaam léppam Yàlla la, te it ku taq ci moom sax Yàlla daal lay soppal boppam. Moo tax Yàlla ñu Yàlla def ñuy ak njabootam yu mu nangul, ñu bokk ci taalibe bi mu nangul ci barke Cheikh Ahmadul Xadim. Xaadaloo la maxtaara la xaadalahu llahu taala min al masjid laduni ala nihaayi macha kama sha fil Ali wal maali amin. Kon yéen a ngi doon ànd ak seen mbokk Mouhamadou Fadal Diop Touba, di ñaan Yàlla boole ñu ci jariñ te dencal ko fi àqagut. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain ila yawmi ddin.